Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak programme Prestige TV lëkkaloo ci prestigethies.com. Ñu rafetlu seen kóolute ci seen télévision régionale. Xibaar yi ci bésub altine gi yemook 28 ci weeru décembre ci atum 2020. Li ci gën a fës nag nekk daal ndaje bi xam ne wala jàkkaarloo bi xam ne nag artistes yi Thiès doon nañ ko def bés yi weesu, ginnaaw bu ñu leen joxee lu tollook 2 milliards ak genn wàll. Ba tax na nag ñoom de ci seen point de presse wax nañ ne daal la leen yitteel moo ñu tijjiwaat seen bërëbu liggéeykat yooyee. Dinañ ci delluwaat ak suñu reporter yi xam ne ñoo teewe woon ci ndaje boobu. Démb nag Thiès amaloon la ñuy wax cérémonie boo xam ne de dañ ko doon jël lu tollook juróom, lu tollook 50, lu tollook 250 bourses, ñu doon ko jagleel nag étudiants yi nekk ci Thiès. Ka jëf-jëf boobee nag mooy Pape Amadou Ndiaye, mu nekk loo xam ne nag neen da koo def ngir jàppale ndaw yi. Ki nga xam ne nag moo nekkoon ministre, maanaam jëwriñ la woon ca jamono ya woon ci mim réew di Sénégal, di Thierno Alassane Sall, moom nag jamono yi yëpp def na lu tollook 8 fan ci biir Thiès ngir doon amal rek ab tukkib nemiku. Waaye nag ba mu doon jàkkaarloo taskatu xabaar yi démb nag, wax na nag àddu la jëm nag ci nu ñuy saax-saaxee suuf si ci biir Thiès. Ndaw ya nekk nag ca jamono yooyu sax, ndaw ya nekkee foofee ca quartier Diamaguène, ñoom de mer ba futtu. Ba tax na nag samedi gi ñu doon wone seen mer ca lay ñeel ne daal dañoo bëgg a jël seen terrain boobee di terrain Hongrie. Ab kilifa diine bu nekk ca koñ ba nag nee na moo def ni ni mel, te ñoom nee nañu duñ ci ànd mukk. Xibaar yi teel bitim réew ak wàllu tàggat yaram moo fas yéene ndar keppe xabaar yi ci seen télévision régionale di Prestige. Mbokk yi, ñuy rafetlu seen kóolute su ne saa ñu ñëw ci wasaa gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum, rawatina yéen ñi xam ne yéen a ñuy seytaan ci réseau bitim réew, ci réseau bu ñuy wax IPTV. Am ñi nag tàmmu suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Daal di dooree xibaar yi lay teel feebar bi di coronavirus. Bés bu Yàlla sàkk nag seen télévision régionale di Prestige di ko topp ngir xamal askan bi ana fan la Sénégal tollu ci mbas moobi. Ba tax na nag tey ji ci altine gi, waa ministère de la Santé et de l'Action sociale wax nañ ne daal lu tolloo ko 119 daal dinañu yéenu feebar bi di coronavirus. 74 yëpp dañ leen ko wàll, te kenn xamul ana kan moo leen ko wàll, kookee di wéy di wàllee feneen. Loolu la ñuy wax cas communautaire. Waaye nag kenn nit daal dina wàcc liggéey, la ko ko yóbbee mooy mbas mi di coronavirus. Leeral ñu ànd ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi xam ne mooy directeur de la prévention nekk ca ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1194 test yi ñu def, 119 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 45 ñoo xam ne ay cas contact lañu, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 74 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Am nañ ci juróom ci Dakar Plateau ak Diourbel, ñeent ci Touba, ñett ci Almadies, Fatick, Liberté 6 ak Richard Toll, ñaar ci Daara, Derklé, Guédiawaye, Kaolack, Khombole, Linguère, Mbour, Ouakam, Ouest Foire, Ourossogui, Parcelles Assainies, Rufisque, Saint-Louis ak Thiès. Am nañ ci benn ci Amitié 1, Amitié 2, Bopp, Cambérène, Castor, Dagana, Dieuppeul, Fass, Goudiry, Grand Yoff, Hann Bel-Air, Mariste, Mermoz, Ngor, Podor, Ranérou, Sud Foire, Tivaouane Peulh, Yeumbeul ak Yoff. 95 ci malade yi ñu entré woon wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 35 ñoo nekk réanimation.
Ñaari malade ñàkk nañ seen bakkan bu su démb dibéer 27 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan.
Daal di nag xuus des nag ci mbir moomu ba léegi sax, mbokk yi, la yitteel coronavirus, ndax coronavirus de moo yóbbee artistes yi nekk ci Sénégal ba ñuy chômer jamono yi, mënuñu amal seen liggéey. Ba tax na nag ginnaaw bu ñu doon wone seen bopp ci bés yi weesu, nguurub Sénégal daal di jël lu tollook 2,5 milliards teg ko ci table bi ngir jàppale ko artistes yi xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Waaye nag ñi nekk ci Thiès jàll nañu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, xamle ne naam xaalis boobee am na solo lool, waaye li leen yitteel mooy ñu tijji leen seen bërëbub yëngu-yëngu yooyee. Loolu daal moo leen ganal. Ba tax na nag ñoom ñu ngi woon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, ñu daal di indi leeral. Waaye nag ñenn ci ñoom daal daal di nañu àddu wax seen gis-gis ci ni ni mel ci micro Cheikh Fall ak Mohamed Bouy.
Ñun acteurs culturels yi nag ñoo ñëwaat fii tey ci SAMS bëgg a defaat suñu déclaration. Avant yi def déclaration bi nag, ñu ngi remercier mboolem ku yëngatu ci acteur culturel bi, muy waa Dakar, muy waa Ziguinchor, muy waa Sénégal yëpp, ndax gis nañu mercredi passé li nga xamante ne mooy sitting yi ñu doon def, ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Daa mel nag li ñu doon def, état bi yëg na ko, waaye nag dafa def loo xamante ni ñun loolu taxuñoo jug. Ñun lu ñu bëgg moom mooy dellu ji suñuy liggéey, waaye nag du xaalis boobu nga xamante ni moom la ñu bëgg a jox muy 2 milliards 500. Loolu yitteeluñu. Li ñu gën a taxaw rek moom mooy bëgg a dellu tijji boîte yi ak salle yi, mën a dem dellu suñuy activité, ndax yaakaar naa ne comme ni ñu ko waxee woon rek, ñun suñu liggéey la ñu am muy musique. Donc soo ñu ko xañee, amuñu lu ñu def, day xaw a métti ci ñun, te boobu ba léegi ñu ngi dund ay difficulté. Ñu ngi ñaan nag bépp koo xam te ne yaa ngi yëngatu ci musique, muy secteur boo mënti nekk, ñu continuer suñu xeex ba koroog ñu ñuy bàyyi ñu def suñuy liggéey.
Tey nag dañoo dajaloon fii di yëgal askan wi que ni dañoo nekk ci ay difficulté, parce que li tax ñu woote waat ndaje bi, parce que umpalewu leen ni fan yi yëpp ñu ngi woote ay ndaje, mais fan yi passé dafa am ministre conseiller, ñu gën koo xam ci Youssou Ndour, mu dem waxtaan ak président de la République pour mu régler suñu problème. Ba mu fay dem nag, dem fa en tant que acteur culturel. Loolu il faut que mu leer ci bopp sénégalais yi. Dafa dem en tant que médiateur, te il faut que nit ñi xam ni que Youssou Ndour, c'est un ministre conseiller. Ba mu fay dem tamit, lañ ko li ñu bëggoon mu waxal ñu ko, waxaluñu ko, parce que ñu li ñu bëggoon mooy liggéey, ñu yemale sénégalais yépp, parce que mbas mii fi ne du monde culturel bi rek lay faagaagal, du monde touristique bi rek lay faagaagal, du ñuy nekk ci marché yi, du ñuy nekk ci kii, ñëpp lay laal. Donc bu ñu yemale woon, soit ñu ubbi ñëpp ñu liggéey, wala ñu tëj ñëpp ba pare di ñu continuer dàmp, parce que lii ni li ñu jox muy 2 milliards 500 millions yi, est-ce que mën nañ koo joxe tout le temps? Mënul nekk. Li ma bëgg a laaj aussi, mais est-ce que mbas bi kenn mën naa wax ci àdduna bi kañ lay jeex? Kenn xamu ko.
Mbokki nag, ñu daal di àddu jukki xibaar yi tel askan bi, tubaab di ko wax société. Ki nga xam ne nag mooy docteur Pape Amadou Ndiaye, di ministre de l'artisanat et du secteur informel. Moom nag démb mu ngi doon amal cérémonie fii ci auditorium bi nekk ci Thiès. Lu tolloo nag ay lim bu takku ci ay étudiants daal dinañ leen jébbal bourse ngir jàppale leen ngir ñoŋal seen njàng. Nee na nag la tax nu mu mel, nu def ni mel mooy daal topp ci yoonu PSE. Xew-xew boobu nag ca teewaayub naataangoom boobee di Yankhoba Diattara mi xam ne moo yore wàllub télécommunication, teewoon na ko ak kilifa yu bëri ci Thiès. Moom nag daal dina delluwaat lu tax mu jëf ni ni mel. Docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, ci micro Moussa Mbaye ak Ahmadou Bambali.
Dañu leen di ñaax, ndaxte dëkk su nekkee fu nekk fa nga jëm, formation moo la fa yóbbu. Formation di base indispensable. Président Macky Sall daf ñu wax nañu def tout pour que jeunes yi mën a am xam-xam pour mën a jëriñ seen réew. Xam-xam nag day tax yow ci sa jëmu bopp ëllëg nga mën a demal sa bopp. Demal sa bopp Mooy tax nga mënal sa bopp. Soo mënalee sa bopp, dimbali sa ay waajur. Tey ñi ngi remercier encore le président Macky Sall ci kóolute bi mu ñu def ba toog ñu ministre de l'artisanat. Jeunesse sénégalaise, bu leen bàyyi artisanat, dama bëgg ngeen xool ko ne ko jàkk. Yankhoba Diattara daf ko wax. Li mu wax nii dafa fekk dañ ci waxtaan ba pare. Daf ma ne: docteur, yaay sama grand frère, dama bëgg ñu ànd woo jeunesse bi, jeunesse thiessoise en particulier ak jeunesse Sénégal ci en globalité, pour que ñu nga xamante ne moom mooy les actions du président Macky Sall, ñu daal di koy defal nekk réalité au niveau de Thiès. Wax leen lan mooy opportunité yi ak nan lañ leen di jàppale, accompagner leen ba ëllëg suñuy séddale ci Sénégal kenn du leen ci ëppale, parce que am nañu xam-xam bi, am nañu xarañ bi, nangu nañoo liggéey.
Mbokki nag, ñu àddu la yitteel wàllub politique ci seen xibaar yi ci seen télévision régionale du Prestige. Ki nga xam ne nag mooy président République des valeurs di Thierno Alassane Sall, moom de amaloon na tukkib nemmeeku lu tollook semaine di wër gox yi nekk ci Thiès. Ginnaaw nag bu mu amee tournée ba noppi nag, daal dina jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, wax gis-gisam rek ca la yitteel wàllub suuf. Nee na nag li jëm ci wàllu foncier ñu ngi koy pasar pasare ci Thiès te nekk nee na nag loole warul. Ba tax na nag daal dina yóbbante ci son excellence le président de la République Macky Sall. Thierno Alassane Sall, ginnaaw mu amalee point de presse, doon àddu ci ni ni mel. Ñu teewlu ko ci micro Adiba Ahmadou Bambali ak Fatou Fall.
Fa ay bés yu ñu def Thiès daf ñu yéem, gën ñu tiital ci fu dëkk bi toll, mais fu réew mi aussi toll. Ndax Thiès dafay nekk nattukaay rek fu Sénégal toll ci guddi yi. Képp ku doxantu ci biir Thiès, lu lay njëkk a frappé mooy li fi doon dox tuuti ci wàllum tissu industriel doxatul. Nga xool tey këru xëyukaay yu nekk Thiès, daanaka boo ci génnee administration ak tuuti secteur privé, amul dara. Koom gi mel ni dafa nekk di gën a suux, te li mu doomu aadama yi yeewu ci dëkk bi di gën a yokk. Dëkk bi ni mel, nga xam ne dañ la dénk suñu kàttan, dénk leen suñu doole, dénk leen suñuy moyen, ngeen war ko doxalee ci yoon. Ngeen jël yoon bi dëpp ko, di jaay doole askan wi, di nangu lu ñu yor, di nangu seeni suuf. Te école boo dem Thiès tey dafa ràpp, marché boo dem dafa ràpp, tali boo dem ràpp na. Nit ñi lu ñu doon séntu ci état lu gën a néew amut. Loolu bu ñu yore réew mi seetluwul, taxawuñu defaat taxawaat seen seetlu seen doxalin. Mënuñu nangu continuer di nangu lépp lu ñu liggéey état bi nangu ba pare di enrichir ñenn ñoo xam ne ay politiciens kese lañu, di jël alalu askan wi di ko dénk ñooñu pour nax leen pour mbaru mbirum politique kese. Loolu mënul wéy. Jël alalu réew mi, jël pétrole réew mi, jël gaz réew mi, wut ay lampadaires solaires yoo xam ne xam nañu amul benn njëriñ fii, teg leen fii ci wetu mairie gi nga xam ne am na ay réseau électrique, toxal taximan yu nekkoon buntu hôpital régional, def fa parking, xamuñu parking privé la, xamuñu parking public la. Loolu rek réew mi, dëkk bi yëpp, fépp fu doomu aadama làqu woon di fa suturlu di wut jàmmam, nga toxal ko pour yow ñu def fa li nga xam ne moo yées li nga leen li taxoon nga jële leen foofu.
Ña xam ne ñoo nekk ca quartier Diamaguène ci Thiès, ñoom de nee nañu dañoo xëy benn bés rek seen terrain boobee xam ne fa la ndaw yi di amale seen wàllu tàggat yaram. Ñu gis ne nag ab kilifa diine daal yeble na ñuy borne béréb ba ngir daal di ko moom. Ñoom nag ñu jaaxle lool, ñu laajte ana lan moo waral lii. Mu wax leen ne daal dafa am kilifa boo xam ne moo ko jagleel terrain boobee. Ndaw Diamaguène yi nag ñoom mer ba fut, nee nañ nag loolee duñ ko mës a nangu tey, duñ ko mës a nangu ëllëg, ndax terrain ba yàgg na fa lool te waa Diamaguène ñoo ko moom, te suñ ko jëlee xale ya duñu am fu ñuy defee seen la jëm seen wàllu tàggat yaram. Ba tax na nag samedi gi ñu nga doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, won leen nag dinañ dem ba jeex ci mbir mi. Ñu déglu nag ki yor seen kàddu ci micro Aminata Ndiaye, Ndey ak Ndey Kumba Fall.
Lii du mbiru ASC nag, day mbiru quartier lëmm, mais dépassé na quartier, daa transcendé quartier yi, dem ci ay yeneen structure yu gën a féete kaw quartier bi. Te loolu dinañ ci rafetlu teewaayu structure yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram, muy ODCAV ak ORCAV ba ci zone 5B bii ñu bokk. Te seeni représentant taxaw fii ci sama ginnaaw, président ODCAV taxaw fi, Waa zone yi ñu ngi nii sama ginnaaw, doyen yi ak sage quartier bi yëpp taxaw fi. Ñooñu nag jërëjëf lañ leen ameel. Jeunesse bi mënuñu leen a fàtte, ndax lii ñuy xeex amaana sax ñoom ay mag lañu, seen wàllu wéy na, mais jeunesse bii fi nekk, Diamaguène dafa am lu ko ñëpp xamee. Ku ne Diamaguène wax loo xamante ni ay tur ci wàllu sport ak ci wàllu culture ñu nit ñi ràññee ci àdduna bi. Te loolu bu ñu ko amee, li leen ko may mooy espace bu ñu mënoon di defee seen sport. Tey jii nag bërëb yooyu lañ gis nit ñi di ko bëgg a salfaañe, ñu taxaw ànd ci di ko xeex. Xeex bi nag bu ngeen gisee mu demee nii, dafa am yoo xamante ni dafa xew ci jamono, muy mbas mi. Am yoo xam ne ñun tamit ay légaliste lañu, bugguñoo tàbbi ci loo xam ne day nduru loo xam ne du yëfi yoon. Moo tax ñu defee ko fii, defee ko ci nii, ci taar bii ñu ko defee ak ci nit ñii ñu ko defee ci civilisé. Li am solo nag ñu koy lancé ci message mooy dinañ dem ci yeneen palier. Li xew nag boo koy wax nit ñi, da nga leen di wax li ko tax a jóg. Xëy na nu bis gis li ñu dese ci ay espace, ay nit di ñëw di ko natt, jéemu ñoo xam lan mooy légalité bi. Mais damaa wax ni la légitimité day jël le dessus sur la légalité, parce que légitimité mooy fonder légalité, te ñun ñoo légitime. Li ñu moom nag la ñuy taxawal nii. Donc ñu ngi ciy remercier ñëpp, di wax nag ni ñi ngi lancer appel Diamaguène, di lancer appel li wër Diamaguène, di lancer appel Thiessois yi, di lancer appel ñi nga xam ne justice ak droit moo leen tax di jóg, ñu bàyyi seen xel ci mbir mi. Ndax lii nag day phénomène te daa xew. La xew Ndengeleer xew feneen ak feneen, ñun duñ ko nangu. Fii c'est en zone urbaine, bu fi xewee du ñu jaaxal, mais jël nañ suñuy matukaay, du ñu dellu ginnaaw, du ñu reculer, te amuñ ci lenn loo xamante ni dinañ ci teg xel. Lii moom ku ko fi nar a jëlee di nga ñu fiy jëlee ba noppi doog ko fee samp.
Mbokki nag ñu daal di àddu la yitteel wàllub wurum gi di environnement, ki nga xam ne nag mooy ministre des mines et de la géologie di Omar Sarr amaloon nag tukkib nemmeeku ca Société sénégalaise des phosphates bu Thiès, doon xool rek ana nan la ñuy liggéeyee foofee ak ndax ñu ngay jàppale liggéeykat ya. Waaye nag xool it ndax la ñuy jëlee ca béréb yooyee collectivité locale ya ñu ngi cay gis seen bopp wala déet. Ginnaaw bu ñu amalee tukkib nemmeeku ba noppi nag, Omar Sarr yëkkati na kàddu wax nag gis-gisam ca ni ni mel, ñu teewlu.
Tey jii ñoo ngi nekk société SSPT, mooy Société sénégalaise de phosphate de Thiès. Si société bi nag, société bu am solo la, yàgg na bu mu amee. Avant société bi daawoon na def phosphate, léegi defatul phosphate, mu ngi liggéey. Gis ngeen ko si yenn pierre yu ñu wooyee attapulgite. Société bi nag da am solo parce que bu muy def phosphate ba léegi toujours phosphate bi mi ngi si. Président Macky Sall fii la defoon stage am, ingénieur des mines, fii la defoon stage am, rapport won ma rapport am bu mu fi defoon ak yu mel noonu. Donc mu am solo aussi, société bu ñëpp xam la. Bien sûr tey jii du société bu mag trop, am na yenn site bi, benn site la, am na yeneen ñeenti site yu am, yenn ñett ak benn ba nga xam ne ñoo ngi def ay recherche. Donc ñeenti sites yu ñu am ñoo ngi xool ñoom lu ñuy gën a développé wu tey. Bon, mais nekk nu ci production phosphate. Bon non, mais am na solo. Waxtaan nañu aussi si personnel am, ñaata expatrié la am, chiffre d'affaires bu mu am ak yan bénéfice la am ak ñu muy liggéeyal, employé nu mu leen di recruter. Am na waxtaan woo xam ne am na solo.
Mbokki nag ñu daal di xuus àddu ca li xibaar yi teel biir réew mi, tubaab di ko wax actualité nationale. La ca gën a fës de ci bésub altine gi mooy Déthié Fall mi xam ne jot nañ ko joxaat beneen ndombob tànk ci parti réew mi, mu daal di ko delloo. Nee na nag doy na sëkk. Ëllëgam daal mënees nañ jàpp ne daal yoonam mooy génn ci parti boobee mi xam ne Idrissa Seck moo ko jiite. Mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi teel biir réew mi di Sénégal, ñu ànd ci soxna Fatou Fall.
Ñu dooree xibaaru biir réew mi ak li jëm ci wàllum ndindi vilum Ndakaaru. Nit yaa nga ci Sëriñ Alioune Moussa Samb di imam ratib bu Ndakaaru àndul benn yoon ci loolu, te mu ngay sàkku ci nguuru Sénégal ñu dellu gannaaw ci loolu. Ma ngay wëy di xamle ni nguur gi amul dara ci Ndakaaru, la fa nekk lépp lébu yee ko moom. Ñoo ngi ak seeni kayit yu leer, nañu leen bàyyi te noppal leen. Ki jiite woon Conseil économique, social et environnemental di Aminata Touré noppewul di wax ci ñetteelu mandat wu président Macky Sall. Loolu ma nga ko xamle gannaaw ba mu sekkee waxtaan ak benn yéenekaay ñu koy wax Jeune Afrique.
Ma ngay xamle ne Macky Sall war naa bàyyi nguur gi ci atum 2024 ndax fa la mandaawam yam. Aminata Touré mu ngay wéy di fàttali la yoon wax ca mandat wu Macky Sall, moom mi nga xam ne dafa xamle woon ni du def ñetteel bi mandat. Déthié Fall ma ngay sori Idrissa Seck gannaaw ba ñu ko wàccewee ci ab poste wu vice président bu réew mi. Bañaat na jël loxo bi ko Idrissa Seck tàllal, maanaam nombal tànk ba ñu ko takkaloon delloo na ko. Ma ngay jox nit ñi dig daje beneen yoon ngir mu mën a wax fa mu jëm.
Bàkku boobee di firndeel la yitteel bitim réew, seen télévision régionale it di ca béy wàllu am solo. Ba tax na nag la gën a fës ca xibaar tukkee ca bitim réew mooy nag jaloore bi xam ne armée malienne daal di nañ ko def, daal di nag jekku ay jihadiste ba faat fa ñu bëri. Loolu moo gën a fës ci li jitteel bitim réew, ñu ànd ci soxna Rokhaya Dieng.
Ñu tàmbalee xibaaru bitim réew mi ak benn délégation bu bàyyeekoo Égypte jëm Tripoli di capitalu Libye ci visite bu mu amaloon, di visitu nemmeeku nekkoon guléet. Loolu gëj na am 6 at ci ginnaaw sa xeex bu amoon ca Tripoli. Égypte, Russie, Émirats arabes unis ak yenn dëkk Europe yi ñoo ngi àndaloon maréchal Khalifa Haftar ci jàppante bu mu amaloon ak Fayez al-Sarraj, moom jiitu réewum Libi. Am nañu yaakaar ni ndaje bi nag dina indi jàmm ci réewum Libi. Armée bu Mali xamle na ni jot na faat ci digg réew mi ci booru frontière Burkina Faso ay jihadiste yu takku. Loolu mi ngi am gannaaw ba samba boy yi songante ak ay soldaaru Mali. Armée bi nag moo ngi xamal ni kenn faatuwul ci ñoom. Cong boobu nag moo ngi am alxamis ci ngoon gannaaw ba avion yu Mali yi jàppale soldaar yu nekkoon ci suuf. Ca Centre Afrique amal nañ fa ay vote ngir mën a fal seen njiitu réew ak député yi démb ci dibeer bi. Dëkk bi nag ñoo ngi ci jàmbaarloo bu rëy te ñoo ngi ragal way fipp yu àndalul ak nguur gi jaxasewaat dëkk bi. Amoon na nag ay jàppante, waaye nañ ko fooge woon du noonu.
Bàkku boobee di jëmmal la yitteel wàllub tàggat yaram, bés bu Yàlla sàkk seen télévision régionale di Prestige di ca béy wàllu am solo, di ca def jéego ngir askan bi xam ana lan moo gën a fës la yitteel wàllub tàggat yaram. Alaaji Fallu Ndaw.
Jërëjëf Saturne Ndione, dal leen nag jàmm ci seen xëtëb tàggat yaram. Ñu ubbeeku rek ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les délégués fédéraux, muy ndaw Fédération sénégalaise de football yi nekk ci terrain yi. Ñoom nag ñu ngi amoon ab lël boo xam ne ñu ngi ko amaloon fële ca Kaolack. Kii di ministre Abdoulaye Sow, président de la ligue de football amateur, moom moo fekkee woon waxtaan boobu, moo ubbi sax liggéey ba. Lu tollook 70 délégués fédéraux teewe woon nañu waxtaan boobu. Lañ fa doon waxtaanee rek mooy xamal délégués fédéraux yi li nga xam ne moom la fédération di xaar ci ñoom ak ban liggéey la ñu war a def ci terrain yi bu jongante yi commencé. Loolu nag amoon na solo lool te président Ablaye Sow wax ko, ndax nag tamit ci ren ji dañu nekk ci saison boo xam ne saison bu particulière la ak mbas mi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi, te jongante yu yëpp nag ñu war ko def ci huis clos, sàmmanteeg wareef yi nga xam ne moom la way docteur yi wax pour rek nga xam ne dañ koy respecté. Mu mel ni ren ji ñii nga xam ne ñoom ñooy ay délégués fédéraux dinañ am beneen taxawaay bu bees ak taxawaay bu yees ci ni nga xamee ne noonu la ñu war a taxawee ci jongante yi. Ñoom nag waxtaan nañu bu baax a baax ba tax na ren jii dinañ gis yeneen façon délégué fédéraux ci seen ak col, seen ak taxawaay ak seen liggéey bu mucc ay bi ñuy xaar ci yoon. Délégué fédéraux yi nag jox nañ leen ay sañ-sañ yu bees yoo xam ne sax dañ ko gën a dëgëral pour rek ñu xam lan mooy seen sañ-sañ ak seen liggéey ci terrain yi. Ñu fàttali rek ne délégué fédéral moom dong moo am sañ-sañu ne match bi dañ koy dàq wala tamit dañ koy arrêté ndax sécurité bi doxul.
Rawatina nag bu fekkee tamit ci organisation bi gis nañu loo xam ne war na leen pousser ba ñu dakkal match bi. Li nga xam ne daal moom la ñu war a jàpp bu baax mooy délégué fédéral dong moo am sañ-sañu arrêté match wala ñu reporté ko. Ñu jàpp tamit ne championnat bi ci ligue professionnelle ak ligue amateur war nañ ko dool ci semaine 2 janvier 2021 bi ñu dëgmal. Ñu wax ci championnat européen Premier League, fukkeelu ayu bis ak juróom. Liverpool nag dafa témboo ca dëkkam moom ak West Brom, benn bal ku nekk dugal sa camp morom, wante Liverpool mooy wëy di nekk ci place bu njëkk ba, am 32. Everton dafa dem fekki Sheffield, daan ko 1 bal ci 0, nekk ci ñaareelu place bi, am 29. Leicester ma nga nekk ci ñetteelu place ba, gannaaw bi nga xamee ne dafa témboo ak Manchester United, ku ci nekk ñaar bal la dugal ci sa camp morom. Wolverhampton ak Tottenham it dañoo témboo, 1-1 la ñu def. Ci programme nag tey jii, Crystal Palace dina songo ak Leicester, Chelsea di dalal Aston Villa, Everton di dalal Manchester City. Liga espagnole fële ca Espagne, fukkeelu ayu bés ak juróom benn, Séville FC dina songo ak Villarreal, FC Barcelone di songo ak Eibar, Cadix di songo ak Valladolid, Levante di dalal Betis Séville. Course fas lañ koy jeexale. Ñaareelu ayu bés daw nañ ko fii ci hippodrome Ndiaw Macodou bu Thiès. Ci poulain 2 at yi nag, foofu Diofior moo jël place bu njëkk ba. Ci 1200 mètre lañ ko doon daw. Chrono ba nag 1 minute ak 35 secondes la ko daw. Ñaareelu place bi Louga moo ko jël, ñetteelu place bi La Reine de Saba. Ci poulain yi nga xam ne 3 at la ñu am, ka jël place bu njëkk ba mooy Expert, am ci 2 minutes yu tegal 24 ci ay secondes. Deuxième bi Jekk, troisième Lat Fatim. Groupe 3, premier ba Baax yi moo ko jël ci chrono boo xam ne 3 minutes yu tegal 04 secondes. Ñaareelu place bi Bel moo ko jël, ñetteelu place bi Suddu. Ci groupe 2 bi, premier bi Mirvax moo jël place ba, 3 minutes yu tegal 05 secondes. Taïf moo nekk ci ñaareelu place ba, ñetteelu place bi Chalimar moo ko jël. Ci groupe 1 bi nag, Auguste moo raw course ba, raw daw ko ci 3 minutes yu tegal 03 secondes. Distance ba nag 1650 ci ay mètres la woon. Magistrat moo jël ñaareelu place bi, Faydou jël ñetteelu place bi, Duma Yéen moo jël ñeenteelu place bi.
Alaaji Fallu Ndaw ci wàllub tàggat yaram. Mbokk yi xam ne nañu doon seytaan foofee sax la xibaaru marax bi buuree ci seen télévision régionale di Prestige. Di leen jaajëfal yéen ñi xam ne bés bu Yàlla sàkk ngeen di ànd ak ñun di seytaan xibaar yi, rawatina yéen ñi xam ne yéen a nekk ca bitim réew, ngeen ñuy seytaan ci réseau bu ñuy wax IPTV, am ñi taamu suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Delluwaat gërëm leen bu baax a baax, wax askan bi ne mën nañu wéy di télécharger application Prestige TV ginnaaw bu ngeen demee Google Play. Xibaar yu tukkee ca bitim réew ak biir réew mi di Sénégal, ngeen man koo am ci anam nu mu gën a gaawee ci seen téléphone portable ak seen ordinateur. Mbokk yi, ñu fanaan ak jàmm.